نعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة ربي عن العبد يتم القصد. عونك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokk jullit, bokk taalibe yi, bokk képp ngi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man mbég desuwaat yéen seen taarix yow mi calendrier bi su tey di talaata 30 fan ci baraxlu wi fii ci réew mi ak réew yu bari, waaye mel na ne bari na ci réew yu jullit ñoo xam ne tey jii um nañ tey di seen benn fan, waaye tey noonu suñ 30 fan ngir weer wi feeñut biig fii ci li ñu jàpp, dëppook le 13 avril 2021 ci gane jamono Yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Di fàttali bokk yi logo bi ñu baaxoo àndal muy Touba ca kanam, 200 yi nga xam ne ñu ngi koy laaj ci weer wu nekk ci bépp murid, ñu bàyyi ko xel, lu ci waaye def boppam, man amila saalihan fali nafsi. Xadis tay bokk yi dafa wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida jaa ramadanu futixat abwaabu aljannati wa xulliqat abwaabu nnaar wa suffidat shayatin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne su weeru koor dikkee dañuy ubbi bunti àjjana yépp, tëj bunti sawara yépp, jéng seytaane yépp. Kon xéewal la gu koor ëndaale, bokk na ci ay bagaasam ak xéewal yi mu ëndaaleel jullit ñi mooy ubbi juróom-ñetti bunti àjjana yépp, tëj juróom ñaari bunti sawara yépp, jàpp seytaane yépp nga xam ne ñooy nooni jullit ñi, jéng leen neen pàkk yeew. Kon lañ ciy dégg rek mooy mbégte mu sun boroom di baaxe jullit ñi, ndax ubbi googu ñu ubbi àjjana day wane ne mboolem lu baax yomb na, lu baax yoon yi jëm àjjana yépp day jàpp di nit ki mën koo def ci weeru koor. Mu yoonu dimbalee, dimbali koo tane te Yàlla tax, joxe ndogu te Yàlla tax, xettali nit te Yàlla tax, dox ci aajoom te Yàlla tax, jàng alquran, julli ci Yonent bi, rawatina jàng xasida, saraxe, lépp rek mu luy lu baax day daal di mën a jàppandi ci koor gi, tuddi Yàlla du ko noonu. Waaye yeneen yi safaan itam, gannaaw dañ laa tere yi dagan, lekk ak naan ak jaxasoog ci ko am soxna wala ko am borom kër yëpp, gannaaw yooyu dagan dañ la koo tere, kon yi araam boo bàyyee, boo mënee bàyyi yu dagan yi, kon yi araam mëtta wax. Ni ko sëñ Tuubaa waxee woon rek ca dénkaan ba, mboolem yu aji woor ji dañ koo tere shahawaat yi ak maasi yi. Shahawaat yi bu xasee dog, shahawaat yi mooy bànneex yi, soo xasee dog yi da nga xam ne daa dagan ci moom, soo xasee dog daganaan na ba keroog muy wooraat. Su bu dee yi nit yi yàllay tere nag, yooyu moom day araam ci biir weer wi, rawatina ci la gën a feddli ko, waaye bu weer wi jàllee du tax mu dagan, day araam ba tey, dégg nga. Kon loolu lu ma ta bàyyi xel la. Seytaane mi nga xam ne mooy sab noonu itam, nga xam ne moom daf lay yàqal, ñu ne ko pàkk yeew, bu boobaa moom itam loola tawféex la joo xam ne nii ku góorgóorlu man a wéy, ndax ki la daan yàqal di la jaxasee di la dugg ci lu dul noona, buñ ne ko pàkk yeew, wax dëgg boo góorgóorlu mën a wéy nag. Kon damay faral di wax ne lu waay def kon ci weer wi rek ci lu dul noona, bul ko jiiñ seytaane li muy weex weexu dunq, waaye jiiñ ko sa bakkan ak sa bànneex ñoo la ko yóbbee. Kon loolu lu mat a wattandiku la te waxta xàmmee itam. Mu mel ne nag biir weeru koor bari na ay ngëneel yu ci nekk yu baree bari. Bokk na ci yooya, su weer wi teroo, guddik tey gii nu dëgmal, muy guddi gii nu dëgmal, maanaam mooy guddi gi jëkk ci Ramadan ci noonu, baax na lool ku ca jàng sóoratul Fatxi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu andi na ko ci dénkaan ba, waaye Sëriñ Suhayb it radiyallahu anhu andi na ko ca téere mi tudd Naylu Awtaar fi maa takaffaru bi zunub wal awzaar, nga jàng ca sóoratul Fatxi.
Nee na man qaraa suuratul fatxi fi awwal laylatin min ramadan xufida fi dalika al-aam wa kathura fihi xayru. Képp ku jàng suuratul fatxi ci guddi gi jëkk ci ramadan, te mooy guddi gi nu jëg dëgmal, guddi gi nu dëgmal, ku ko ca jàng des na la aar ci at mi yëpp, te it saw yiw dana ca yokkoo, say xéewal dana ca yokkoo. Suuratul fatx, inna fatahna laka fathan mubiinan ba mu jeex, nga jàng ko ci guddi gi jëkk ci ramadan, muy guddi gi nu dëgmal, des na la aar ci at mi te sa wërsëg dana ci dolli ko. Loolu lu am solo la. Kon loolu ci ngëneel li ramadan la bokk. Waaye bokk na ci itam nag su guddik tey gi nu dëgmal, gannaaw naafilay taraawix yi fukki rakka ak ñaar ñaar yooyu ak fukki rakka yooyu ak safa ak witar, ñu ko dee julli ci jàkka yi ba noppi, ku dellu ci kër yi nag nga wéyalaat julli ya, am na solo lool. Muy guddi gi jëkk, muy naafile yi nga xam ne ñëw na ci téere Sëñ Suhaybu bu neel awtaar boobu, waaye ak wala ci Xuratul Ayni, naafile yu am solo la. Guddi gu nekk ak naafile yi ñu ko jagleel ak xéewale yi say nekk. Guddi gu jëkk gii kon bokk na ci li naafile yi, nga naafile fukki rakka, fukki rakka juróomi sëlmal lay doon. Naafile lu mu bari bari moom ñaari rakka ngay julli sëlmal ba muy mat juróomi sëlmal. Rakka bu ne nga jàng ci Fatiha benn yoon, jàng ca inna anzalnaahu ñaari yoon, jàng ca qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, jàng ca qul huwallahu ahadun ñaari yoon. Loolu ne ku ko def, sunu borom subhaanahu wa taala dana aramal saw yaram ci sawara, te it sunu borom tabaaraka wa taala doo ko laaj jenn aajo te fajalulu ko, doo ko laaj jenn aajo te fajalulu ko. Kon lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Muy fukki rakka, rakka bu ne Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon, qul huwallahu ahadun ñaari yoon. Naka noonu itam nag am na yu baax yoo xam ne des na ko wax ci biir weer wi, muy saa su weer wi teroo, muy guddi gii nu dëgmal rek, su guddi jant soo, dégg nga weer wi teru na, ci lañ jàng sóoru Fatx boobu. Waaye bu teroo na nga jàng ñaari bayit yii Sëriñ Tuubaa andi na ko ci téere yi, mooy yaa rabbi yallahuma sallim nii abad min ramadana wakfi nii kulla nakat wa sallimanna ramadana bittamaam thumma tasallimanhu minni ya salaam. Ma baamu ko: yaa rabbi allahuma sallim nii abad min ramadana wakfi nii kulla nakat wa sallimanna ramadana bittamaam thumma tasallimanhu minni ya salaam. Loolu weeru teroo nga koy wax. Boo wooree ba ngoon jot nag, boo dogee, saa soo xëyee nag, saa soo wooree bët set nga xëy ci bis ba ci suba gi nga wax lii: yaa barru yallahuma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan, fa ramadanu daihi xadin saram wa bi jamici alfawzi walxayri alam, wa astaciidu bika min an taxruba alchamsu fi yowmi hada maghriba, wa liya zambun xad tuwaaxidniya bihi alayya yowma mawti rabbiya, waqbal siyaamiya bi jaahil mu'tama wa salliyan alayhi thumma sallima. Loolu ngay wax saa soo xëyee ci bisub koor, bis bu ne saa soo xëyee loolu ngay wax ci weeru koor wi. Boo dogee bu ngoon jotee, boo dogee nga wax lii: xamdan liman aanni fa sumtu wa saaxa li rizqan bihi aftartu, falaka waxdaka ilahi sumtu thumma bi xudratika xad aftartu, faligfiran jamia ma xaddamtu yaa gaafira dambi wa ma axartu, wa kullama asrartu aw aclantu wa kullama calimtu aw jahiltu, anta ilahi la ilaha illa anta xini cadabaka almujalla yowma alxiyaamati bi jaahi almustafa wa salliyan alayhi thumma sharrifa. Loolu ngay wax saa soo dogee ci bis bu nekk ci weeru koor, ak boo waree ba geneen koor it mën nga di ko wax. Lu am solo la mat a bàyyi xel. Ñaari ko allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzam min sayyi'il asqam. Yàlla suñu borom boole defal li jub, borom bi subhanahu wa ta'ala sant nañ ko, gërëm ko. Li ci dëng njaam su xeebu si doon wax la noonu ko jóg am jóg la borom bi di dokkeel nag mboolem jullit ñëpp na ci weeru koor wi, di ñaan suñu borom nangol ñu jaamu Yàlla yëpp te jàppandil na ko te fulal na ko, dañu fi wax du yegg te musal ñu ci moy yi ci rayi sëriñ bi alayhi rabbi inu lislaam saxatu.